Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Boobu yàlla bi naaf yo.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou bi tey naka yitte yeeg yu tey.
Ablaye a ñaaja.
A ñaaja.
Déedéet, a ñaaja A ñaaje de.
A ñaaja, waaw. Waaw, après dinaa la envoyé audio, waaw. A ñaaja daal, a ñaaja daal, waaye di nga jot sama audio.
Dinaa jot sa audio.
Waaw.
Nga wax ma.
Jërëjëf.
Tey moom du paax a paax.
Ku ma xam nga nag.
Tey moom du a ñaaja paax a paax.
Ma ne jàkk rek di nga xam, waaw.
Jërëjëf Abdoulaye, mu mel ni yegg nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey ji, bisimilah.
Ma ngoog, fës na lool ci yéenekaay yu bare bari. Mimi Touré mi jiite coalition Diomaye Président, Walf Quotidien fa la taxaw ne crise ak jafe-jafe gi am ci boppu nguur gi bokk na ci mouvance présidentielle bi, ay bal bokk na ci ay wax yu tegginewul ak song ak xastek giitangaas ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tegu na ci ndoddu kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen cabinet lu bari nag ci ay doxalin yoo xamante ne ñu ngi koy gis ci moom lu bëree bëri. Mimi Touré dékku na ko ci jamono ji, moo taxaw ngir jàmmarloog waa Pastef. Yéen cabinet Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Jean Charles Biagui joxe na ci xalaatam ne dina jafe lool ñu mun a jot Bassirou Diomaye Faye, ndax ka ne ca wetam di Mimi Touré moo dékku lu bëree bëri di tontu gaay yi. Yéen cabinet contre attaque bi nga xamante ne Diomaye président def na ko ci jamono ji, am na lu ñuy togg te ba fii taxawalaguñ ko. Mimi Touré moo yëgloogum. Yéen cabinet di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee. Las ne Mimi Ngog bokk na ci taxaw na taxawu Bassirou Diomaye Faye jëm ci attaque yi nga xam moom la ñu jëmee ci moom. Mimi Touré ne lépp lu ñëw mun na ko encaisser, tontu gaay yi, waaye nag du xool mukk ñuy sànq njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci doxalin go awul ci yoon. Yéen kaabi di Las moo ñu ko yëggee. Ci jamono jooje nag, yor yor gi mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi mu ne ay lobby am na ñoo xamante ne daanaka jafe-jafe gi tàbbi ci coalition Diomaye ak Pastef, ñu bari nag daañ ci dugg ngir mun a defaru ak itamit dooleel njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, rawatina ñi nga xamante ne ànduñoo nag projet bi, jotuñoo neexoo ak Ousmane Sonko ci jamono. Ñoom ñëpp taxaw nañu ngir fekki Diomaye, doon ay allié ngir dooleel ko ci yoon gamu jaar, ngir itamit sànq projet Pastef. Mu ngi ci yéen kaabi di yor yor gi. Yéen kaabi di Tribune xëy dalal Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp. Ay cadre Gëm sa bopp waxtaane tolluwaay réew mi, gis ne Diomaye lu muy nas ci jamono ji mooy fexe ba tas tasar Assemblée nationale, jël élection locale, élection législative, boole leen ñu doon benn ci élection 2027. At moomee lay waajal ñaari wote yooyu le. Waa Gëm sa bopp yemuñ ca ne ana fan la xaalisu pétrole be gaz bi jaar ba léegi nguur Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nangootuñ cee wax. Bokk na ci ne wax ji mooy nañu leeralal askan wi njëgu jet privé bi Ousmane Sonko jël ngir dem ci Abu Dhabi yàggut. Yéen cabinet koppar gi ci nguur gi dugal ci ñaata la toll. Yéen cabinet dikkaat na ci ne ba fii amul lenn loo xamante ne sotte gum na ci réew mi. Nguurug Diomaye ak Sonko jublooguñu ci soxlay askan wi. Yéen cabinet koom-koomu réew mi sax daanaka nërmeelu na ak jafe-jafe politique bi Sénégal di dund. Ay cadre Gëm sa bopp ñoo ñuy gisee ci njiital Bougane Gueye Dany, xam le ne bëgg nañu transparence am, maanaam leer lu leer am ci xelu askan wi ci tarif, maanaam koppar yi ñuy dugal ci jet privé gi nga xamante moom la Ousmane Sonko tukkee yàggut. Diomaye moom ay tànkam mooy fexe ba tas Assemblée nationale, fab googule élection législative boole kook élection locale amal ko ci atum 2027. Ci tànk yooyee la ne bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany, xamle ne tey Sénégal bor ak leb rek lay doxee ci jamono ji, ndax comme réew mi dañ ko nasaxal ba noppi te nguur gi fi ne ñu ngi ci kenn kenn ku ne ci wàllu positionnement, maa la jiitu waroo ma jiitu, ca la ñu nekk ci jamono ji, bàyyi soxlay askan wi. Bougane Gueye Dany moo ni gisee. Yéen kaabi di Le Quotidien la mu gis ci dossier Madiambal Diagne, mel na ni Madiambal Diagne jiitu na gaay, am na dëgg gum ci état bu Sénégal gannaaw li nga xamante ne mooy dàq nañu dogalu atte guñ doon xaar ni ci démb, dàq nañ ko ba jëmi jamono. Yéen cabinet état bi ci jamono ji mu ngi doon xaar lu bari tukkee ca Versailles ci dogalu atte googee ngir mun a delloo si Madiambal Diagne, waaye nag loolee mun nañu xaaragum verdict ba 3 fan ci weeru février lay doon. Madiambal Diagne ay kàddoom ne fa mu tegoon tànkam du ko teggi benn yoon, ndax gis nañ ne daal nguur gi lañ ko toppee dañ ko bëgg a nasaxal njabootam, te loole du mun a nekk, te yuuxu dina mun a jibe fuñ ko foogewul ci lu yàggatul. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëyee PIBB ak joyanti gi.
Ñu ne moo ci war a am ngir itamit koomu Sénégal war a mun a suqaliku. Bokk na ci nag bu ñu bëggee yëf yi suqaliku, fañ ko war a mun a jëlee ci ay secteurs yu wute. Yéene kaa bi moo ñu ko yëggee gannaaw lam ca noté sax 13,5%. Yéene kaa bi moo ñu ko dégtal ci xëtam bu njëkk. Direct News xëy waxtaanee ci wàll Air Sénégal mi ñu ne mu ngi ci yoon wut 15 avion yoo xamante ne yu bees lañu. Xayma nañu ko par yoo xamante ne mooy doon njëg ma toll na ci lu ëpp wala boog lu jege 600 milliards yu toftal 50, bu ñu sukkandikoo ci Tidiane Ndiaye mi jiite Air Sénégal. Ci biir yéenekaay bi, kii di Abdou Khadre Sall, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom, am na ci taxaw seetlu ga mu def, xam le ne Air Sénégal yéeneem bari na lool, waaye nag mën-mënam taxu koo demee noonu, ndax boo jëlee daanaka lu ëpp 10 avion yu bees ak juróom, loole daanaka du doon ngëneel ci koomub Sénégal fu Air Sénégal toll. Abdou Khadre Sall yemu ca, xam le ne Air Sénégal war nañ ko sauver, waaye nag war ñu def li nga xamante ne wute avion yu bees yi fi ne, benn ci ñoom mënagul daw soxla gi gën, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom. Yéen kaabi di Réew mi Libération, El Hadji Mouhamadou bi tey xëye lu doy waar lu xew ci faatub ndem si Yàlla Mouhamed Ndiaye. Yéen cabinet ca Kër Mbirane, ay samba boy ñoo ko fa dogale, agressé ko, faat ko. Yéen cabinet moom étudiant la, jàng kuy jàngee ca Richard Toll ci wàllu formation professionnelle, waaye nag gis nañ ne mu ngi doon jàppale waajuram ci defarum cere, fa la nekkoon say su ne di ko jàppale. Waaye nag ci jamono ji loolee ay waajuram amatuñ ko, ndax boom nañ ko. Doonoon xale bu góor bu maanaam bu amoon Pastef gu bëggoon ay waajuram, doonoon koo xamante ne dafa doon ñëfe, ndax jotoon na am sax orientation ci université. Waaye nag gis na ne des ca Richard Toll amee fa njàngam, mun a jege ay waajuram, doon lu ko gënaloon. Yéen cabinet kawtef geneen ab boulangerie goo xamante ne awul ci yoon, waa police jot nañ ko gis fii ci fi nga xamante ne mooy ca Grand Yoff. Yéen cabinet moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk ci arrêt Bignona. Yéen cabinet lim bu takku ci ay mburu lañ fa fekk, nañ ko doon defaree baaxut benn yoon, xet gu bona bon moo doon gille ci googule boulangerie. Yéen cabinet te moo ne de boulangerie googule 10 at a ngi nii mu sampu fa, askan wi di ko jëfandikoo, ka fa mun a jaar, ka fa musa jaar jënd mburu. Tey ji luy doon sa taxawaay ci bile xibaar te yéeme lool, doon ay mburu yu bon ya fay tukkee, ndax des ko mun a lekkam déet gannaaw 10 at.
Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir.
Li ma ci gën a neex mooy Sifaawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique Sifaawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Sifaawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique Sifaawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane.